Waaw, santaat Yàlla bu baax, ndax bu doon danoo war a rey sunuy doom, bu Ibrahima reyoon taawam boobu rek, nun nu rey sunuy doom. Bu demee nag ba Yàlla jote ko am xar, xar yooyu tey yeewe ci kër gi, tey boo demee ba faat bakkan, ñu jote ko bakkan, nga xam ne xar mi nga yar rey yaa ko gën yow. Doomu aadama war naa xoolaat boppam. Ni doomu aadama war a xoolaatee boppam mooy kon loo xam ne xar mi seexlu na koo def, ñu dem ba koy askaneloo doomu aadama. Jëwriñ, bu ñu demee tey ba Sénégal, fi mu ne xar doo gis mukk mu tëb moroomu xaram mu góor. Seexlu na ko, seexlu na ko. Man gis naa aw fas woo xamante ne rek mi ngi woon ci benn dëkk, fas wu jigéen lañ ko booleel, waaye yàgg gu mu yàgg ak moom rek dem na ba seexlu na ko. Buñ soxlaa fas wi tëbu, dañuy uti meneen fas, waaye wii seexlu na ko. Buñ demee ba góor ñu koy tudd ci yaa ngi doon jigéen, war na noo xoolaat li nekkee mooy lan. Xar mi boo ko rayee rek te teguwoo ci yoon rek, da nga ko ëpp doole, waaye Yàllaa nu ëpp doole. Kooku nag danañu jàpp benn par benn, te mi ngi ñu jàpp fan yi. Boo xoolee li faatu, noo ngi siyaar ñëpp, di ci jëkkale sunu waajur yi fi nekkoon, Baye Bassirou Diagne, nga xam ne fii la daan toog, nekk ci sàppe yi di defar bu sam-sam 2, di jàmbaar. Noo ngi ñaan sunu borom dolli ay leeram fa mu nekk, di ñaan sunu borom yàggal ko. Di siyaar baax nag Cheikh Mamadou Mountakha ci ni mu téyee diine ji. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy bu ñu demee ba jamono joo xamante ne internet bi nit ñaa ngi attaqué nit ñi, toog bitim réew, toog ci sa néeg ne kenn mënumaa gis, naa saaga diw, naa wax diw lu ma neex, kenn mënumaa gis. Ankay kenn mënu laa jàpp fii, waaye am na koo xam ne mi ngi lay xaar ci biir bàmmeel. Xanaa moom boo waxee nit wax ju ñaaw ba yow mal xiyaam da nga taxaw mu taxaw nga fay ko wax jooju nga ko wax. Te foofa nag bor bu ñuy fay ñu naan demal amaan nañ diw nangam na ko fay, ah foofu fay fa bor yombul. Kon bis bi liñ ci war a jànge mooy delluwaat ci Yàlla, toroxluwaat, joxaat Yàlla sunu bopp, waaye sant ko nag, ndax feet la, it la, nit la naroon a jot, bàyyi nañu ko. Sunu borom ne Tabaski tey it la, nu war a julli ñaar rakk, solo sa mbubb ma nga gën a fonk, demal sa dëkkandoo nga ne ko baal ma àq, mu ne baal naa la, baal ma. Loolu lañ war a def, waaye Sénégal gépp defante. Ku ma sa wax nit lu ñaaw ci internet bi, maa ngi ñaan duggaatal nga commentaire ne ko diw baal ma àq ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bu mag bi moom ñaata tabaski la def ca Gabon?
Waaw, parce que bu dee def na fa 7 ans de, ndax 6 ans daal la ñu jàpp ne moom la fa def, ndax 7 ans 9 mois foo ko def juróom-ñaari tabaski wala juróom benn daal. Ndax sëñ Moussa Ka am na fu mu ndax ne dee Yàlla naag Yàlla bi xayri sàkki ci tam xarit ba ci mujjug tabaski. Foofa la daanee Iblis bi doon a laf si buur Yàlla naal na ko fa naal yoo xam ni làbbali ko naal ko far ko may kun yàqoodu nii kun fa yakunu maa orid. Nga xamante ne sëriñ bi sonn na fa coono yoo xam ni waxuma la tabaski, waaye bis yëpp da doon metti ci moom. Ndax boo déggee mu naan saa korite ak sànnoo si gii fay na gawoon ca Gabon ak Cap Koose, mësuta xëdd, mësuta dog ca galwaa, mësut natt muuri koor ngir balwaa xuruufi afdal manta sàkk la Bamba daan def muuri koor xat sàkk. Waaye wolof ya ne dëjjin ja fay na mbaal ja jéemte la ca kat gàcce dee ca. Li ma la mën a wax daal mooy ki tax nu am jàmm, parce que attention, nii nuy waxaalee xar yi ci daral yi, noonu la nu tubaab bi daan waxaalee. Tubaab bi danaan ñëw fii Sénégal, loo man ci diw Mamor mi, loo ci man, ñu ne nangam, di waxaale ba juboo. Kon nag ki dagg jéng yooyu xat faaka kab la xat baa sa fat la fa dur wala wana fu jaay, war nañ koo sant, sant ko ko. Tëbaskeeg lépp ñun Sëñ Tuubaa lañ ci sentir, ndax man mii ak yow ak keneen ak keneen ku Sëñ Muntaxaa ne woon bu kenn rey sam xar na ma xar yëpp fekk Tuubaa, embouteillage xar di nga ko fa gis. Kon yaakaar naa Sëñ Muntaxaa rek la ñuy déglu ci diina ji. Ndokk bi mu ko téyee di ko defee noo xam ne maamam moom la ko daan gis nga noonu. Jëwriñ sëñ Alaaji Mbàkke yu fay mi defar Tabaski, dimbali nit ñi, ànd ak nit ñi, mi ngi noonu di dugg si, di jàmbaar joo xamante ne ni kenn la. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko waa Masaalikul Jinaan ak mboolem addina bi yëpp. Yàlla may réew mi jàmm, may réew mi jàmm, te nu bàyyi xiiroo ak ŋaayoo. Li nga xam ne ñi ngi koy dëgmal muy élection, ku ko Yàlla jox na nga xam ne moom la ko jox, yow la ko jox. Waaye réew mi daal ñun du nangu kenn ko taal. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Xam nga nag Massalikul Jinaan moom dafa nekk loo xam ne ki ko defar liggéey ko dafa mel ne que àddina bi yëpp tey jii ñoom ñoo soxla li Massalikul Jinaan bind ci xam-xam, ci tey, ci boole fiq, tasawuf Boole fiq ak baatin, nga boole yëpp. Kon nag bésu Tabaski bi moom, nga xam ne normalement suñu mbokku chrétien yi, l'abbé chrétien, imam musulman, ñëpp waroon nañ ñëw, parce que Tabaski bi le fils d'Abraham la. Abraham bi ñu ne yonent bi Abraham juif la, mu ne leen la mosul am, Abraham du benn juif, Abraham musulman la. Kon man damaa ñëw fii Masalik rek, ndaxte li Masalik jëmmal tey ji ñu war koo séddoog àddina bi yëpp, foofu lañ toll. Kon Sénégal li mu soxla mooy ñu gëstu Masalik kal Jinaan, dugal ko ci école yi, dugal ko ci université yi, dugal ko ci daara yi, ñu di ko liggéey. Université, muy tubaab, muy anglais, muy espagnol, muy allemand, fépp laa wax de, dañ fay dugal Massalikul Jinaan, parce que li allemand yi luppe, ñoom Nietzsche, ñoom Karl Marx, ñi tubaab yi luppe, ñoom Voltaire, ñoom Rousseau, Massalikul Jinaan justement moom moo ko réglé. Kon nan xam ne Massalikul Jinaan bii nii lu am léegi 125 ans, waa ji def ko dem dellu si. Nanu góorgóorlu rek te ñu ñaanalante, bañ a bàyyi kenn, mbokk yëpp. Waaye Massalikul Jinaan moom projet de société bi lañ koy wax, li ci nekk dañ ko dem jëli, parce que àddina bi moo ko soxla. Kon murit yi moomuñu Massalikul Jinaan, Massalikul Jinaan ñëpp a ko moom.
Waaw, ñu laaj aussi très brièvement ci benn fait d'actualité, muy la pandémie, le Covid 19, ak appel bi nga xam ne ni le président defoon na ko. Ñu bëri tamit joxoñ ko baaraama tuuma ne mbir yi bu jot tollee fii moom la. Yow, loolu mooy sa gis-gis wala déet?
Non, xam nga man affaire Macky mënu moo ci sore, parce que man ba léegi damay wax ne mooy sama candidat. Man ci xaritu Macky yi gën a dëggu ci laa bokk. Man bu amoon tey club des vrais amis de Macky, man maa koy fondé, maa ciy bokk, parce que Macky man maa ko doxal yëfu nawle. Nawle mooy bu mu demee ba juum, ba bàyyi yoon bi mu waxoon, ba bàyyi li mu ñaanoon, li mu waatoon ne day def 5 at ak yooyu, bi mu ko bàyyee, man maa ko ne: "Hey camarade, foo jëm? Où va la République?" Man moo tax li Sénégal li ko dal du virus bi, li ko dal du loolu de. Li ko dal lan la? Man dem naa ci ay ñu jàng affaire médecine ak biologie. Li dal Sénégal virion la. Xam nga virion ak virus du benn. Virus moom même mën nga jël yat sax nga dóor ko. Xam naa loolu dinañ ci dellu si. Ñun am nañ ay yat yoo xam ne buñ ko dóoree virus rek day daw dellu Chine. Waaye virion mooy ñi nga xam ne tubaab yi ak franc-maçon yi ñoo yàq seen jikko. Ñoom ñëpp, classe politique bi seen jikko dafa yàqu, société civile yi ñi ci ëpp seen jikko dafa yàqu. Am na sax ñoo xam ne léegi boo demee Gabon, franc-maçon yi nëbbutuwuñu, boo demee Guinée nëbbutuwuñu, boo demee Mali gii nëbbutuwuñu. Sénégal rek la franc-maçon yi nëbbutu. Kon problème bi nga xam ne dañ ko am du affaire Macky lii la def wala déedéet. Li ñu am mooy situation Sénégal, il faut que ñu xoolaat ko, gëstuwaat ko, ñu faj feebar dëgg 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 bi fi am. Du virus bi, virion la. Virion mooy ndeyu virus bi dem ba màgg. Loolu nag mooy ñu dul wax dëgg. Lu ñu la wax tey, ëllëg dañuy def leneen, dugg ci góor jigéen yi, dugg ci LGBT, dugg ci fu nekk. Kon Sénégal feebaram du virus bi de, du virus bi tey, du virus bi ëllëg, yàq jikko la. Kon nag defaraat jikko, sàmm jikko, man loolu laa gis.
Merci.
Man maa lay remercier.
Jërëjëf professeur.
Man maa lay remercier.
Merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.